Baada auzu billahi mina shaytaani rajimi. Bismillahi rahmaani rahimi. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi. Noo ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di leen ñaanal jàmm ak xéewal gu sax dàkk, te di ko sàkku ci yéen ñëpp. Tey jii dañoo fas yéene jàngale njariñ lu am solo, muy njariñ loo xamante ni dafay aar ab ëmb, day aar nit ku ëmb, aar doom ja ba sunu boroom musal ko. Képp koo xamante ni sunu boroom daa dogal ngay am fausse couche, maanaa saa su ëmbee rek di avorté, lii boo ko defee sunu boroom dana la sàmmal ëmb ba, dana la sàmm yow yaay ji, sàmmal la doom ja, sàmm la ci nit ñu ak cat ak bët bu aay ak lépp loo xamante ni jëfi doomu aadama la, loo xamante ni daanaka ci doomu aadama lay bàyyeekoo di yàq ëmb wala di gàllankoor sa ëmb, lu mu mën di doon. Lii boo ko defee da nga xam ne làqu ko ci kaaraange li gën a wóor te weesuwul kaaraange sunu borom subhaanahu wa taala. Secret nag, secret ayatul kursi la, ayatul kursi yu. Waaye soo ko bëggee def, da ngay bind gannaaw salaatu gi ma bind ak bismillahi rahmaani rahim bi, da ngay bind aaya bi: lala bisa fi butooni ilaa yawmi yab'asuuna. Mi ngi nekk ci aaya 144, di 144, suratu Safat. Laaya jooju danga koy bind juróom-ñaari yoon, mooy laaya ji ma bind rek. Li mu jubloo wax rek mooy dina des ca biiram ba ñu koy musal, muccal ko, wala ba ñu koy may, defal ko dund gu yees. Boo noppee nag, da ngay bind ayatul kursi yi. Waaye ayatul kursi yu ji ni nga koy bindee mooy comme nii ma ko bindee ci écran bi. Waaye soo eggee ci laaya ju mujj ji wala baat bu mujj bi, mu commencé ci wala yahuduhu hifzuhuma wa huwa aliyul azim, danga koy baamu juróom-ñaari yoon. Ayatul kursi ngay bind ba egg ci wala yahuduhu hifzuhuma wa huwa aliyul azim, nga bind ko juróom-ñaari yoon, nga koy répété. Partie boobu nag la ci suñu borom di wax rek mooy ak aaroom la lépp di aaroo, te mooy ku kawe ki, mooy ku màgg ki, jalla jalaaluhu subhaanahu wa taala. Gannaaw ba noppee ci loola nag, da ngay bind xaatim bi ma bind. Soo bindee xaatim bi, xaatim bi danga koy wëraleeg ayatul kursi. Xaatim bi nag ñaar nga ci def: benn ba danga koy takk, benn ba danga koy booleeg yii li ma wax yëpp ne danga koy bind, nga def ko saafara, sangu ci 3 fan, sangu ci naan ca. Incha allahu rabbi, sunu borom dana la aar, aar li nekk ci sa biir, aaraale yaay ji ak doom ji, ba sunu borom may la mu mucc. Su Yàlla defee nag ba mucc, téere boobu nga takkoon mën nga kaa takka rek, dafay nekk galaajam di ko aar fu mu toll. Ñoo ngi wax ne képp koo xamante ne nag sunu borom doog ne yi lay bind mënoo ko, wala beneen complication am ci budul yii nii ñu wax, da nga ñuy jokk rek ci numéro yi lay ñu bind ci écran bi. Bu ko defee dinañ am weneen yoon wu jaar ba saafara la loolu. Waaye bu dee fausse couche rek wala avortement wala yu ni mel, lii lee boo ko defee sunu borom dana la ci musal, incha allahu rabbi. Gannaaw loolu, ñoo ngi santaat ñi nga xamante ni gat lañ ci chaîne bi. Gis nañ ñoo ngi abonné di yokk. Yàlla sunu borom def itte ji ñu am bay abonné, sunu borom bañ a tas seen yaakaar benn yoon. Ñu ngi ñaan képp koo xamante ni gan la it nga abonné te partagé, ndax mooy li yaatal chaîne bi, tax kenn ku si nekk rek mën see jariñu, incha allahu rabbi. Yàlla na sunu boroom sagal, jégal ñu te suturaal ñu, fu ñu jëm jagal ñu. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.